Li nga wax ni dara bett ma ci dara. L'adulte est le juste fils de son enfance. On est toujours rattrapé par le passé. Daw dox wàcc naawa ci yem. Gis nga man sama jëkkër bañaluma dara, namuma dara ndax moom lépp lu ma bëgg daf ci taxaw. Sama commerce bii ngay gis loxo mun ci biir, waaye dafa am fu ma ko yemloo. Li ma bëgg moom lay def, mayuma ko dara. Ci lu may neex ci lay dox.
Grande sœur, c'est très normal ma am lu ma metti ña wax la ko, parce que maa yow ñoo bokk ndey ak baay. Te bu ma tourné gis la, dafay mel ni gis naa yaay, gis papa. Bien vrai que sax nag ça fait pas partie de mes habitudes. C'est vrai que li may dund metti na torop fii, mais nga jàppale ma rekk ndax Maxtaar moom laa bëgg.
Waaw, wuy ma. Mère neen dana soxla nag.
Ah oui.
Waaw, neen c'est urgent. Bëgguma wax lu mu lay doyee de.
Non, c'est ay jàmm rek la may doy, t'en fais pas.
Non, sûrement. Léegi suba nag defal tout ba teel a ñëw.
Mais t'inquiète, demain incha allah man maa leen yeesi. Xanaa loolu neex na.
Baax na. D'accord. Ok, je te laisse te reposer. À demain. Allez, bisous, je t'aime fort.
Moi aussi, je t'aime. Et je te demande de dormir profondément. Et en ouvrant les yeux, tu me verras devant ta porte. Allez, bisous, bye.
Seydou caaxaane sama waay tànnal ki la tànn, ki nga tànn, kiñ la tànnal yenn saa.
Loo ragal wax dalay gaañ. Maxtaar ci boppam nga warul woon dugg. Maxtaar bi nga xamante ni amul palt, amul place, amul palmarès. Jom dafa xëy mu gont. Man ba ma nee jàkk Maxtaar laa la wax ni kii du waaja, waaye nga dëgër bopp topp sa xol. Résultat baa ngi nii, yaa ngi jeex tàkk, kenn xamatul lu ñu rool, kenn xamatu ko ndax Maxtaar mu lay yokk stress. Maxtaar xaritu Omar. Omar dégg naa dañuy wàññi salaire am. Est-ce que xam nga kan moo si topp? Maxtaar moo si topp. Nekkal fi di muñ rek. Ñoom maam luñ fi bàyyi woon dañ ko yóbbaale.
Seetlu naa benn affaire, saa yi ñuy wax ci Maxtaar rekk il faut que sa xol bi jóg. Maxtaar sama jëkkër la.
Oui, ma nag sama yaay mu ngi ñëw de. Bu la laajee xaalis bu ko jox de, bu ko sax déglu, li nga joxe yëpp dafa doy.
Yow da nga bëri problème.
Ko à l'aise.
Dinaa la xamal leen. Gis nga sa yaay, lépp lu ma laaj ci xew bi ma def ci. Gis nga sa xew bi, lépp lu koy taaral di ko rafetal, man Kalidou Dem pare naa pour def ko ci, même bu dee ay milliards.
Loolu am na bébé, waaye gis nga ëllëg ci mariage dafa am nit ñi dañ lay topp naan la xewal na xumb na def nii, boo paree ñu naan xolo dof bi.
Donc yow yaa ma war a jàppale sama sëy, parce que taaru jigéen sëy la, te Maxtaar moom laa bëgg.
Mbëggeel gu ànd ak souffrance, mbëggeel gu ànd ak stress, man boobu mbëggeel bëgguma ko. Man maa yéey sooy wax ci Maxtaar sama xol di bon, ndax Maxtaar lu mu lay def, parce que bët bu ma lay xoolee yow Maxtaar xoolee wu la ko. Loolu moo tax man parfois j'ai l'impression que yow tu marches mais en reculant.
Duma la comprendre, duma xam fa laa lay teg, duma xam fa laa lay situer. Yow mosoo mel nii, tu as été toujours forte, mais pour lan topp Maxtaar ba nar a yàq sa àdduna nii? Reviens sur terre.
Soxna, xam nga qu'est-ce qu'on va faire? Waxtaan bi dañ ko continuer après. Dangay dugg ci néeg bi changé wu, man ma jéem a togg añ bi, sinon dinañ naajee añ de.
Waxtu Maxtaar de pareegu ma ci.
Am sens.
Eh yow, tu me parles de nit ñi. Gis nga nit ñooñu ngay wax, lijjantiwuma leen sax, man yow yaa ma ñor.
Nga daj coono àdduna, sa xol di metti yenn saay, yenn saay.
Booy doomu day, xam nga lu ma bëgg nga xam ici, c'est chez toi. Xam nga, nekkal à l'aise. Lu ma la wax mooy tëjee bunt yow, on se sait.
Waaye yow looy mel ne kuy wax ak étranger nii? Mën nga wax fii sama kër la. Yow loo yor maa ko moom. Waxuma loolu. Mais tu as une femme adorable.
Ouais, mais yow it.
Non, elle est extraordinaire.
Bu est-ce que xam nga leen ci Kumbis? Kumbis sama calmant la. Kumbis su ma demee bay daanu, yenn saa yi ma jéng-jéng yu metti, mais daf may xëcc téyewaat ma. Ci lay soog a xam ne dëgg-dëgg góor gu nekk da nga war a am cëslaay.
Mais loolu mooy valeur jabar ju baax. Boo ko amee ñàkk loo dara.
Allo, waaw yaay, yaay ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Non, dëgg la yaay, nekk ci ay xat-xat rek. Non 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 non, xolo, mais demain incha allah su ma yeewoo naa la yónnee xaalis bi. Ay yaay, non, y a pas de souci, demain naa la ko yónnee. Demain su ma yeewoo naa la woo. Nuyul ma waa kër ga.
Gis nga li ma sunu borom may muy as tuut, ah dama pare man pour bokk ko ak yow. Loolu def ko sa bopp bi. Maman.
Yow Kalidou, ku ma yab nga, danga ma nëbb sa bopp.
Booy lan la? Nekkoo de.
Oui, yaakaar dafa fort. Umar, bëgg mettiwul, mais bëgg tële moo doy waar. Sama yaay, nan laa koy waxee ne ko man li ma ko doon jox mënatuma ko, te li ma doon lijjanti yépp ci xaalis bi la ko yaakaar.
Ah mais maman, lu xew? Dafa am lu ma la def te yëguma ko.
Waaw, danga ma tooñ ba ci kanamu Yàlla. Yow Kalidou, nga ñëw ci kër gi ma yaatal la, def la na doom si ma sukk jur, sa dugg sa génn sa lem-lem, ndekete yow sa yaay ñeeño la.
Ay yaay.
Eh, dimbali ma. Kalidou, man mënoo maa gàcceel, tuuti nga ci lool. Nabou, kii du sa nawle.
Matar, nit ko lu mu am nga sant Yàlla. Te yow sax da nga war a sant Yàlla bu la Yàlla mayee soxna suy jàmbaare. Te li tax nga war a sant Yàlla dafa bare de. Man li nga am tey jii su ma ko amoon du ma wax dara. Dëgg la, sunu yaay yi sunu yaay lañu, mais ñoom dañuy comprendre. Man mii di wax ak yow, su ma amoon salaire bi nga am, mère yaakaar si man, lan laay wax? Ginnaaw yaa nag yonent bi si yow laa wéeru. Léegi yow boo amoon si ko wéeru, man nan laay def? Xam nga lu ma bëgg nga xam ko. Nit ki naan wërsëg weesootul, gàtt wërsëg weesootul, nga xam ni ngay fay weer. Reviens sur terre.
Omar, gis nga ce que tu me dis là, c'est bien beau, mais c'est de la littérature. J'ai un besoin ponctuel. Nan lay lijjantee sama problème bi taxaw tey? Man loolooy sama problème. Omar, da nga war a xam ne sama doole dëgg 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 dafa wàññeeku.
Yow booy, on dirait que nag danga may saboter ah. Yow ñàkk doole moo tax ma wéeru sa kaw di. Waxu doole moom bu ko fi wax booy. Mani delloo si sa xel te xam ni loo am am nga koo tane. Man yaa ma tane, man doy naa la exemple. Sànni nag mën naa bañ a sori ndax ku nekk sa bopp war na doy misaal. Je suis là tout près.
Tu as raison sans doute. Fils, xam nga qu'est-ce qu'on va faire? Toogal dallu, mets-toi à l'aise, jug dugg ci koñ bi, am na ma couché te ñëw.
C'est bon, Yàlla baax na. Non, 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 c'est bon, laisse, je vais gérer. C'est bon.
Mais xoolal fi sa gàlle la ah.
Non, non, Jaajëf bro.
Mets-toi à l'aise.
Waay waay, dafa am problème quoi. Yow yaa ngi am problème liquide, dana boo amee problème li xam fu mu nekk. C'est dama kër kii salit quoi.
Jërëjëf, dégg naa sa wax, waaye dinaa la xamal lu tuuti te bariwul. Gis nga sama yaay, je suis très fier d'elle. Gis nga li na ci man yëpp, moom moo ko def. Te bu ma judduwaatoon tey di tànnaat yaay, moom lay doon.
Gis nga loolu sa problème la. Na la leer ne nag amee lu ma la jabar tey, amee lu ma la jabar suba.
Yaay, na la leer ni maye woo ma, sama papa moo may maye.
Waaw.
Sëy neexul, sëy muñ la, nakar gi dina mës a jeex. Sëy neexul, sëy muñ la, nakar gi dina mës a jeex. Sëy neexul.
Waaye sama doom ji jigéen jàngoog.
Tata.
Waa bébé, nam naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tata, lan moo xew?
Ci la.
Nabou ak Kalidou laa romb léegi ci bunt bi, mais apparemment ils sont absents. Maa ngi leen di nuyu, kenn ci ñoom fayuma. Lan la?
Jamila, mariage bi annulé naa ko. Ndekete Kalidou ñeeño la.
Annulé nga wax de, tata. Mais tata, yow, de quoi tu parles? On est au 21e siècle et tu me parles de ñeeño, géer, géwël.
Gis nga li maam yi daan bañ, dañ leen koy bañ le. Sunu deret kenn du ko rax.
Tata, gis nga ki baax, yow xamoo ko, man xawma ko, keneen xamu ko. Ki baax Yàlla rek moo ko mën a wax.
Marabi.
Sama.
Ça va lu bees?
Namoon naa la.
Tey moom, je suis l'homme le plus heureux au monde. Rabi chez moi. Une perle blanche sans tache ni bouton. Yaa nekk nii. Li moom c'est une belle surprise.
Gis nga sànq bi ma lay woo, dama tiitoon yaakaar ne duma la jot. Moo tax bi nga décroché ni ma kontaanee.
Waxuma la yow, waaye yow sa lépp lu ma woo daf may jot. Tu es la lumière de mon existence. Xam nga tey sama jour repos la. Sama journée bi dafay yendoo neex. Te xam naa ne nag li ma sentiroon da ngay ñëw, loolu moo tax.
Gis nga tey damay am gan. Xale bu pare nag. Xale carte gab. Am personnalité na moo dara. Ñeme baatare. Ma ne naa ñëw nga attaayal ma ko. Dégg naa yow moom attaaya rek ngay def. Baraada sa loxo la damm. Te xoolal comme attaaya bii nag laa bëgg. Nii nga ko defee nii. Bu mel nii, nii nga ko defee nii. Noonu laa ko bëggee. Waaye yow neex baraada ku la jàngal fuural. Ay la ngay fuural. Ñeme mant, ñeme suukar vani, ñeme ay mbiram. Wax amul de.
Man daal yéen jaaxal ngeen ma. Yéen tubaab yi yàq nan leen ba yaakaar ngeen dans la vie tout est permis. Waaye dama la bëgg xamal la lu mënta ne mënuta ne.
Ah bon? Je te respecte beaucoup. Mais tey moom d'accord ma ak yow. Instant bi nag xam naa ne danga mer. Parce que sa état bii nga toll ma ak yow duñu mën a waxtaan. Damay dem ba beneen yoon, bu ko defee su ma dee ñëw ma ànd ak sama yaay. Maa ngi dem.
Waaw, noonu ma sa yaay.
Gis nga Rabi, bëgg la taxul ma ñàkk fayda ah.
Mu ne?
Dama ni bëgg la taxul ma ñàkk fayda laa wax. Rabi, man da nga sore si man. Am na fu ma la teg. Tu coules dans mes veines. Te da nga xam loolu moo tax si man. Kooku ngay wax li mu bëgg moom laa bëgg. Te leer na ma ni man fi ma toll si yow moom tollu ko si yow. Tey jii bu dee benn nit moo la bëgg ci àdduna Rabi, jàppal ni du ndey, du baay, du mbokk, du xarit, man mii la.
Gis nga nag yow dangay xam leen. Xoolal dëgg la de, mbëggeel moom ay wax yu neex waaye jëf da ci jiitu. Te nag kooku fa muy dem demoo fa, la muy sol soloo ko yemal. Dëgg la mbëggeel moom wax yu neex ci la waaye jëf da ci jiitu. Amoo dangay toog tamit.
Rabi, dëkkal si di ma ñàkkal fayda rekk. Bul bàyyi benn yoon di ma tuutal. Considération moom amuloo ko si man. Bul bàyyi benn yoon di ma ñàkkal fayda. Rabi, li yëpp ndax lan? Amuma ndax alal.
Kumbis, je dois sortir. Bul fàtte jaar ci sama tailleur bi.
Bébé.
Ouais.
Chérie. Tey sa plat préféré laa la toggal. Juste rek ñu passer un très bon moment.
Dëgg la dama ñàkk. Waaye dama bëgg nga xam ne ma pauvreté n'exclut pas ma dignité. Te sama ngor dama koy gàddu ba xëy suba sàngoo suuf. Ndax nag tey la ma leer ni su ma ko ñàkkoon Sama rongoñ dina tuuru te suma honneur dina suulu te du yow mi yow yaa ma koy fompal.
Xam nga ne danga ñàkk, amoo dara. Loo tee réglé yam sa place, def li nga mën, ànd ak ki tolloog yow, bañ sonal sa bopp. Waaye doo ko def. Man sax maa nga def. Man mi fekk kuy fayee ko journée 750, ma koy wax waxu 5000, man maa ko def. Ñàkk chance moom si yow la fekk baax. Man de dama bëggoon bu ataaya pare ma neexal la 5000 junni. Xam naa ne gëj nga ko laal, mais demal rek, danga ñàkk chance rek di nga yéex si ñàkk. Dem naa sama yoon.
Ma toggal lu neex.
Arrête, arrête, s'il te plaît. C'est vrai, je suis d'accord avec toi, mais c'est dommage. Je dois sortir illico. Dama am rendez-vous bu ma mënul manquer. Tu sais que su ma génnul gas ci jama dara du baax.
Écoute, tu sais, tout à l'heure maa ngi la dégg ngay wax téléphone naan t'es trop fatigué. Yaram bi dañ koy nopp. Xoolal, xam qu'est-ce que je veux? Que tu te reposes. Xam naa ne tu vas aimer. Juste que rek ñu passer un bon moment. Dama dugg ci waañ bi toggal la lu neex, rien que rek pour te faire plaisir. Alors ngay daal di toog. Xoolal, 20 minutes yu mot sax maat yow gëj nañ koo passé et que tu sais que loolu c'est pas normal.
Tu peux fermer, hein? J'ai mes clés avec moi.
Sëy neexul, sëy muñ la, nakar gi dina mës a jeex. Sëy neexul. Nekk jigéen war a sëy, bégal say waajur. Chaque jour nga ree fekk sa xol fees na naka. Sëy du caaxaane, sama waay tànnal ki la tànn, ki nga tànn, kiñ la tànnal. Yenn saa ye, yenn saa